Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Assemblée nationale, tontu bu saf sap bi nga xamante ne rek kii di Abdoul Mbow daal dina koy tontu Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Moom nag, ginnaaw bu mu réagir rek ci motion de censure yi nga xamante ne doon nañ ko waxtaane, kii di député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ne na nag pour ñu màbbal Assemblée nationale bi, faw président bi ak commission des lois ci seen jëmmi bopp rek décentraliser nag liggéey bi. Bu ko defee rek ñu mën a xam àq ak yelleef doomu aadama yi. Kii di Moussa Diakhaté nag daal dinay xamle ci dogal bi nga xamante ne daal dinañu koy jël nag ci bureau yi, dafay daal di wane rek ne ab arrêté nag war na ca génn. Loolu moo waral nag session extraordinaire bi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi ko fas yéene amal, ñu daal di koy joxe ab convocation. Ne na ci mbir mu nu mel nag, bu ñu nekk fi di def show ngir mën a jege nag ilimaanu jawrin bi di Ousmane Sonko, di kàddu yi nga xamante ne rek ki di Cheikh Abdou Bara Dolly daal dina koy xamle ci mbir mu nu mel nag. Kii di président bu groupe parlementaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Abdoul Mbow nag, moom tamit daal dinay tontu. Moom nag la mu daal di xamle moo di opinion bi nag, li ñu dégg moo di li am solo ba am solo rek mooy askan wi nag daal di comprendre, ndax jamono ji nag ñu ngi examiner proposition yi nga xamante ne rek def nañ ko ci boobule loi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu sérieux la, waaye nag dafa daal di concerner rek président de la République ba Sénégal. Ci mbir mu nu mel nag, nee na amul benn politicien boo xamante ne rek amul base politique nga xamante ne rek mi ngi ci yoonu ñàkk vitesse bi di jéem a nag attirer attention autorité yu yees yi nag ngir am ab place boo xamante ne rek place su député la ci élection présidentielle yi ñu dem, ci élection législative yi ñu demal, yi ñu dëtmal ci atum 2024. Ci tontu bi nga xamante ne rek kii di Abdoul Mbow daal dina koy tontu nag ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Jërë ngeen jëf ci àll bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.